Yokk wala kër gee yàq courant, il faut ma toog jël sama temps natt ko, di ko natt ci 10 jours yu njëkk yi, 10 jours yi ci digg bi, yu mujj yi. Ci laa xool ak ba jamono yu baax ma comparé, ma ne ah, du nit ñi, courant bi la. Courant bi moo yokk ci lu gaaw.
C'est grave.
Compteur Woyofal yi nañu rey de.
Non.
Diesel la. Léegi nag li garaaw, xam nga lan moo garaaw?
Waaw, lan la?
Hmm?
Waaw.
Mooy ñoom pour ñu amal ko lay day jafe.
Waaw.
Ñoom courant bi mën nañu amal lay lu ne.
Du yomb de.
Ay commerçant yi yokk naa, mais courant saa bu yokkee état la. Dafa état génn ci. Courant moom saa bu yokkee état loxo génn ci.
État
Xam nga marchandise bi mën nga koo jiiñ commerçant bi ak douane bi.
Waaw.
Teewul sax ba tey mi ngi ci biir état. Boo tuddee douane tudd nga état.
Dëgg la.
Mën ngaa jékki-jékki tey lay commerçant bi ci marché bi naan dañuy jaay te yëguñu ko, dee leen boole nañu contrôler, mais courant moom saa bu yéegee loxo état ngi ci. Te courant bi dafay yéeg.
Loolu dëgg la.
Léegi nag comme li Doudou wax, xam nga li garaaw ay satu mooy courant bi yokk ba pare pouvoir d'achat amatul. Bu njëkk mënoon ngaa jënd weer bi 100 000 francs courant wala 200 000 te doo ko yëg, parce que fu mu jeexee ñu la ah mi ngi signal de, nga dugal benn 20 000 wala benn 30 000.
Xaar ba fen.
Parce que yaa ngi doon 500 000, boo ci génnee benn 20 000 doo ko yëg.
Dara mu ngi doon am Poche.
Waaw, dara dara am mais dara dara dara.
Tey xoolal Tey xoolal sa compte Orange Money wala Wave, benn 10 000 francs da ciy nekk.
Wallaay.
Mu signalé guddi.
Wallaay, wallaay Fall, wallaay Fall.
Nga ni ci cabax 5000 bi, beneen 5000 bi ci des nga war a xëy taqale. Nooy def ba ndékki, nooy def ba paas xëy, et cetera. Moo tax li nga wax sànq c'est important, muy xamuñu muy gisaguñ dara.
Grave.
Moo gisaguñu dara.
Gisaguñ dara googu nga wax.
Bilaay gisaguñu dara.
Billaahi mooy dëgg. Parce que lépp a maase yokkandoo. Saako pomme de saako kii soble bi doon jar 6500. Saako soble bi doon jar 5500. 5500. Dem na tey ci 7500. Ci ñaari fan yi.
Dem na tey si.
7500 ndax màggal bi jub si. Te leer na ma ne fii ak ñuy sës ci màggal gi Touba dina ko gën a yéeg.
Dëgg la yëg.
Demal service des mines.
Ah.
Fan yi dinaa leen andi structure des prix yi entre avant ñii di ñëw ak buñ fi ñëwee ba léegi.
Nga xam fi ñu jëm.
Xam nga yow sa xam nga yow bu ñu la nee sa oto bii muy génn mooy bi nga bâché nii bu bees bii, xam nga bu muy génn fayoo impôt lu bëri wala bu boog yëgoo ko, waaye ñun ñii.
Sama àq dana la mës a dal.
Affaire bi dafa garaaw.
Sama àq dana la mës a dal.
Non, demal nga xool ñiy yëngut ci oto, ñiy muté, ñiy jaay oto, def ay transaction.
Man mi amul oto, man débat boobu du ma ci dugg. Man mi ci teg
Non, c'est xam nga Fall lu garaaw.
Leen.
Mooy li garaaw mooy ñii amul benn secteur. Ça dafa mel ni ñoom dañoo dellool li gars yi di wax naa indiwaat année 60, ñoom dañoo dellool ci temps colon yi la ñu dellool. Ba pare ñoom dañoo réussir xar Sénégal ñaar, mooy ñoom ñu représente 1 % de la population, ñoom donc ñooy noos.
Waaw.
Loolu ci garaaw.
Ñu loolu rëy.
Ay député yi ña nga sali.
Seen wàññiwuñ seen dara.
Ña nga fan?
Député yi ña nga sali di noos.
Député yaa ngi sali?
Ah.
Ah bon?
Topp ko, toppal.
Wàññiwuñ seen dara.
Député yaa ngi sali.
Toppal lii ma lay wax.
Loolu bu subaa ñëw si député yaa ngi sali.
Wàññiwuñ seen dara.
Toppal lii ma lay wax rek.
Ah, duñ dem sali formation.
Séminaire pour ñaata jour?
Waaw.
Bu sax benn fan.
Waaw, ñoom Ñoom lañ leen di formé ci lan la ñuy formé?
Quatre xuma cinq.
Ah, dañu leen di former sur les techniques Ouais, budget yooyu.
Per diem yaag neex neex gaa Ah.
Man xuma ci luñ leen di formé, waaye fii may waxee yow nii de.
Ñi ngi sali, ñi ngi ràcc sali.
Te du benn fan, du ñaari fan, juróomi fan la.
Mais ñoom suba sax woowu ñu leen suba ci àll bi mooy loyer bu Jomaay dugal keroog.
Est-ce que dañ fay jógee, dañuy jógee Saly ñëw voté ko delluwaat fa?
Delluwaat fu ne.
Ah, ñoom dinañu ne ci liggéey nee nañ foofa ca Saly.
Sali dañuy liggéey foofu.
Loolu la ñu wax.
Mbokk yi, jërëjëf. Defe naa ne foofu la ñu yëkkatee jotaay bi. Mais li garaaw naa député yaa ngi Saly.
Waaye tamit nag.
Incha Allah.
Kon li nga wax ca ngoon ba tey mi ngi windeelu loolu, ci ngoon ba tey mi ngi windeelu.
Noonu yëguma ko.
Non, fu mu ne nii moom.
Fall, yëguma loolu.
Yow rek a nguuruwul ah.
Loolu ñu ngi Saly ak fi réew mu toll.
Nguuru. Waaye yow tam yow dégg nga ñu ne plan de redressement bi wàññi nañ kii bi nu mu tudd caisse noire.
Déedéet.
Dégg nga loolu?
Déedéet.
Dégg nga ñu ne wàññi nañ salaire DG?
Déedéet.
Dégg nga ñu ne rationaliser nañ agence
Déedéet.
yi? Léegi nag c'est vous.
Ñun ne
Redressement bi pour ñun la, le petit peuple.
Ñun daal fi mu ne, ñun ñi nga xam ne amuñu ndey, amuñu baay.
Waaw.
Jërëjëf. Léegi nag xanaa ba subaa bu ñëwee ñu àggali ko, incha Allah.
Dem Saly ñëwaat, bu subaa ñu dem Saly.
Ñu dem Saly ñëwaat, man de bëgg naa dem.
Man nag sa rôle impôt yi bëgg naa ko gis. Site bii li muy génnee si xaalis, Ousmane Sonko nee na léegi dañuy fay.
Waaye yow, mais Doudou, sa xam nga mooy Doudou, bu may commencé émission bi.
Rôle d'impôt yi.
Bu dee ñëw fayu lépp.
Su ma ko waxee.
Semaine bi yëpp la Doudou fay.
Non, semaine bi yëpp, xool semaine bi yëpp, moom semaine bi dafa Semaine bi dafa nar a nekk ci dàkk.
toog teg la. Seetaan naa boo xam ne fii ni ñu def damaa naqari de.
Mais Ousmane Sonko du def Mais Ousmane Sonko du def lu gaaw.
Mais damaa xaw a naqari. Parce que dañaa teg fii sa photo ay sut da laa teg fii wax ko saf.
Waaw, mais site yi nee nañ dañuy fay noo.
Waaw.
Ñu ngi am revenu, dañu war a fay.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ah, yow mu ngi ñëw toog nii, taal say caméra, di am loolu ak loolu. Ah, yaa ngi dégg.
Seex ngay waxtoon de.
Waaw.
Baat bu fay gee tax muy waxtu.
Ah waaw.
Xaritu Aysatu boobu, Seex Ñas, doomu Sidy Lamine Ñas mi nga xamante ne si no Aysatu mel baayam la.
Ñun de Ñun de wax dëgg Yàlla su ñoo nekk si ndax.
Cheikh Niass.
Man de rôle d'impôt yi andi ko.
Ñoomi neen la.
Man su ngeen bëggee sax, yéen waa DG DIGD.
Waaw.
Su ngeen bëggee ma ñëw jël si leen ko, andil leen ko fii.
Jël si kan?
Jël rôle d'impôt yi.
Suba incha Allah 13 15 heures, gis nga Duudu mi.
15 heures jum nga de du sànn la wax rek 15 heures.
15 heures di.
Ah bii waaw.
Karim,
waaye kat bii suñu émission bi nga wax sax ay Karim.
Lépp yow Fall, Fall, yow yaa ñëw, kii yaa koy ràng, xamoon ne kii dafa ñëw ak esprit de vengeance, kii dafa ñëw ci esprit de vengeance.
Ko def Semaine bi dafa ma naqari.
Te pourtant Yow sax man Kii mi ngi la doon déglu.
Man fi la ma fekk de, mais damaa kuul sama kuul rek. Boo seetaane man sax waxuma ca wax ja. Moom doomam kay fi nekk lu
Nee naa la kii seetaan Fall sa bos a nga ñëw, kii seetaan na lépp, seetaan na la, déglu na, xam na ne Xam na ne yaa ma doon wax loo xam na loolu.
Seetaan.
Dégg nga ma
Seetaan na.
Xam ne seetaan na yëpp.
Man wax naa ca.
Waaw.
Waaye yow lew yow la nga ca wax moo gën a garaaw.
Kon de damaa juum.
Nga naan bàyyi nga ma.
Juum damaa yomb de. Ah, bàyyi gi moom dëgg la ci man, ndax tudd yow bis bu ma lay soxlaa ngay moom fa guerre ba gën a tàngee lay gis.
Non, dama jaaxle léegi mu neex. En tout cas mbokk yi, demain incha Allah.
Mu nii daa wéet nag, booy bi dem na moomu.
Waaw, moo tax ñu
Bëggatul dara ci affaire bi.
Fii nii damaa gëmmantu sax man, fii nii sama sombi bee laa bëgg a naan bala maa tëdd na.
Damaa mel ni ko ànd ak moom ba moomoo dem ma génn ci.
Kii noonu lay def Fall nii. Léegi mbokk yi, ñoo fi jaar, damay naan ci sombi noonu ñoo fi.
Waaye moom gaaw naan ceeb bi daa yokk de.
Man kay fi te man ay par kilo laa jënd.
Waaw, moom gaaw de.
Xaaral ma jëm jëli jënd saako ceeb. Mbokk yi, ñoo fi jaaroon, demain incha Allah 15 heures waxtaan waxtaaj ak Karim Xrum Xax. Bu ko defee ngoon si ñu ñëwaat la team ak El Hadj Ahmed Seck. El Hadj Ahmed Seck moom ngeen njëkk a retrouvé nag 17 heures ci opinion publique en direct, ngeen woote wax seen xalaat. Bu ko defee tey seen sànq seen naa la ca fin ba nga ñëw toog. Bu ko defee nag ñun ñu jox leen rendez-vous incha Allah wa rabbi 19 heures, la team au grand complet ñëw. Bu ko defee ñu gërëmaale nag dëgg-dëgg sunu public note yi. Maa ngi gis ni Odette Gomis, ma sista Liu à 22 22, Fabi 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 moom tooñkat la. Fabi Fabi, ñu ngi lay nuyu bu baax, ma sista Aïcha na ñaa mi ngi noonu, Marie-Jo Kane la marraine, moom la Lamine Ndaw, yow tamit Ngagne Ndiaye, notre frère Bàcc, yéen ñëpp daal ñu ngi leen gërëm di leen sant, Lamine da sa mère.